Ayca, ba tey kenn ci ki nga xamante ni dañ ko cërale bis bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy waaj, muy le 10 fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Maa ngi toog ak madame Kaba. Madame Kaba, ñu bëri miin nañ ko ci lu baax, ci social, ci jàppale jeunesse bi, ndax ñu bëri dañuy am ay événement di ko faral di tuddee ngir lim yaatu boot ñëpp. Ba tax journée Méta ba le passé amoon na ci drapeau Méta ne déedéet, du ma fa yem ak moom, damay ñëw jox ko cër ci bis bi, dara jaalee ko loo xamante ne kenn ku ci nekk ci yow bëggoon nga ñu defal la ko, ndax tamit jàppal koo gis daam ku ci jàpp, te ku ci jàpp ku nekk rek ñun duñ la bàyyi, ñun ak yow ba roi des arènes. Madame Kaba, maa lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax. Waaw, maa ngi fi, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Bien, merci.
Tey ma ñëw ànd ak Méta ak waa Méta Production, muy wàcc journée bu mag muy am le 10 fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Mu am cër bu mag boo xamante ni dara jaareel na la ko, nga bokk ci ñi nga xamante ni ci invité d'honneur yi lañ bokk. Ba nga ko yëgee, yëg-yëg?
Ah, déjà maa ngi julli ci Seydina Mohamed, di nuyu ñi nga xamante ni moom ngeen àndal. Ñoom ngeen àndal, di beral nuyoo Méta, di nuyu képp koo xamante ni dinañu seetaan à travers seen Méta Production. Di leen wax ne rek yëg-yëg bi, macha Allah, xam nga dañ naan nit bu la tuddee dara mu jig la. Donc kooku bu dolliwaatee cërale la ci bësam, da ngay def lu dul sant Yàlla te di ko ñaanal Yàlla fi nga xamante ni moom la bëgg yegg, mu yegg fa. Donc weer bi tamit nekk weer bu am solo ci jigéen ñi. Ku jëm ci mars, ku dégg mars xam ne jigéen ñi ñoo ko moom. Donc buñ la ci cëralee rek, da ngay sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu baax.
Muy la am solo. Ginnaaw ko journée mbële passé, ku ne gis na jéego yi nga ci def. Te it muy defaat journée, lan nga ko ci mën a ñaax ci côté wàccaay, ci côté préparation bi, ndax tamit ndaw la, dolli ko du doy?
Bon, bu dee ñaax moom, RAS keroog journée bi baaxoon na trop, macha Allah. Xanaa kañ di ko gën a encourager rek. Parce que affaire yi des fois dafay métti, ndaw buy door moom am charge yu bëri yu tegu ci sa kaw, nga am ay nit ñooy àndal. Ñooñu am lu la war ci sa diggante ak ak ku
ñoom. Nga yëgee ni dañ la cee jox cër, am daraja joo xamante ni moom lañ la ci jagleel, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, comme li ma wax sànq rek, yëg-yëg bi mooy sant déjà, am contentement bu rëy ci li nga xamante ni moom la ma cëralee encore, ndax defoon na ko, bu ko dolliwaatee, donc dañ koy gën a sant. Ba pare di ci am contentement bu mag a mag a mag, parce que weeru jigéen ñi moom, jigéen buñ ci jël tur tuddee la dara wala ñu def la invité d'honneur, da ngay sant Yàlla. Loo doon def benn, nga gën ko yokk, te xam ne yaa ngi si yoon bu baax.
Voilà. Lan lañ ci mën a xaar ci sa délégation, madame Kaba? Ku la xam, ku ne xam na ni yow lu doo cof bis, te bis boo xamante ni nit yëgal na la ko rek, boo jugee nag réew mi yëngu de.
Waaw, bon, sama délégation, comme Yàlla def na ni ma may coordonnatrice nationale des femmes du MPD Liggéey, nekk parti professeur Aliou Sow. En même temps ma nekk coordonnatrice wala présidente plateforme Pare Suñu Ëllëg. Mu nekk outil buy jàppale jigéen ñi ci ay formation technique ak tamit di leen permettre ñuy def ay réseautage pour mun a jaay seeni ay produits. Ma bokk ci benn association tamit buñ naan Kama Afrique Vision. Donc loolu nekk benn association internationale. Donc ñëpp laay woo, ñi nga xamante ni sekk naa ak ñoom ci jëfalante ci développement, ak ñi nga xamante ni sekk naa ak ñoom ci jëfalante ci wàllu politique, ak samay soppe, ak ñëpp ñi nga xamante ne rek dinañ xàmmee madame Kaba à travers li nga xamante ni Méta mu ngi koy def bés boobaa. Maa ngi ci woo ñëpp ñu ñëw accompagner ñu.
Say mbokk, xarit yi.
Samay xarit, samay mbokk, samay voisin, samay góor. Yàlla def maam ay góor ñu takku ñu nekk ci cité bi. Donc maa ngi leen di lancer un appel, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci bés bi, dooleel Méta, gën ko jox xam ne yoo xamante ni day encourager nit. Voilà, donc loolu dina tax mu gën a sawar, ñu def délégation bu baax dem guy ji ko comme niñ ko tàmmee di def rek.
Ndeysaan.
Voilà.
Lenn laa ci njàmbaas nga doog a tàggatoo. Am na bis bu mag bu ñu la tuddee samedi ci arène nationale. Léegi Méta mi ngi la koy wax noonu, dañ lay may loolu gratuit, c'est la famille, parce que promoteur yëpp ñoo far. Man tey laa ko yëg, mais dinaa bokk ci kàttanu Yàlla délégation bi nekk sa ginnaaw.
Pour dooleel la à travers li ma fi ànd ak Meta tamit, à travers tamit li nga koy jàppale.
Voilà, déjà may remercier Meta encore parce que moom moo xàll yoon bi. Moom, comme ni mu la ko waxee, moom moo ma tuddee woon daaw drapeau. Donc tey Ñambur Production ñëw tuddee ma benn drapeau fële ci Arène nationale. Combat bi nekk le 9 incha Allah. Mu nekk combat boo xamante ni tamit lu am solo la ci jigéen. Parce que ku xam moom, mois de mars, le 8 mars ba le 9 mars, jour yëpp dañ koy célébrer. Donc ku def loolu, créer combat ak comme li ma wax li ci nekk yëpp ci emploi, même su dee temporaire, jëmale ci jeunesse bi, jëmale ci tamit yenn femmes yi nekk ci secteur informel. Donc ku créer am lu mel noonu, tuddee waat, delloowaat, tuddee ko jigéen, dañuy def lu dul di la delloo njukkal yow ci sa bopp te di la gërëm. May wax tamit nag ni combat boobu bëgg naa yéen ñëpp ngeen ñëw taxaw si, accompagner ma comme niñ ko tàmmee di def. Voilà, donc ñu ànd dem dooleel ki nga xamante ni mooy monsieur Lo, nekk tamit ànd ak Xaadim. Xaadim tuddee ma drapeau boobu. Donc ñu ànd dem dooleel ji leen pour bés ba, macha Allah, mun a am, mun a jàll si yoon, incha Allah.
Jërëjëf, maa ngi lay kontaane.
Waaw, di la bëggee rek, di dellu di sant Yàlla ginnaaw bi ñu julee ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ma ko tàmbale woon, di gërëm Meta encore ak yéen équipe bi ànd ak moom, di gërëm Pa Omar, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ak man guddi ak bëccëg si liggéey bi, di gërëm sama borom kër. Ah, comme ni ma ko tàmmee di def. Waaw, des fois sax moom laay ubbee, waaye xanaa tey ma tëjee ko rek. Waa di ko Voilà, donc di ko gërëm, di ko sant bu baax ci accompagnement bi, ci lépp li ma xamante ne maa ngi koy liggéey ak jigéen ñi, mais tamit ci lépp li nga xamante ne maa ngi si nekk.
Tey maa la mayul foo ubbee moo tax.
Voilà. Jërëjëf.
Amul loo fàtte?
Xanaa di waaw, di gërëmaat rek, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla xaare ko àjjana, gën yërmande gën a wàcc ci kawam. Di gën di gërëm encore sama waajuru jigéen, ndax mooy sama confidente, moom mooy sama conseillère bu weesoo monsieur Kabala ak Pa Oma. Donc ma koy gërëm bu baax. Voilà, donc lu ma jàllale télé, balaa kenn di ko seetaan, moo koy njëkk a seetaan, woo ma, commenté ko nag, commenté commenté ba daaneel. Donc ma koy remercier bu baax. Voilà, ma koy remercier bu baax parce que am na fu ma féete ci xel ak ci doole moom tamit. Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom. Ah, dégg nga li nga xamante ni wax na ko, te yaakaar naa ni jàmbaar la, jigéen du fàq dënd la, jigéen ju mën góor la. Moo tax lu mel nii Meta def ko, dara jaaleel ko ci, boole ko ci invité d'honneur yi, te loolu yombul de. Kon dañ ko xaar, moom mooy borom samedi, mooy borom dimanche. Gars yi, jërëjëf.